Xool leen bu baax ki tëdd nekk ab dof ak waa ji moom palaas bi jëf ji muy jëf. Góor gi le day def saa su xëysee marché gis dof bi tëdd jël bagage ya rangé. Waaye li marché bi di rëy rëy yépp du ci fanaan fudul palaas bi képp. Fu waa ji xëysee gis mu tëdd fii nelaw, day jël baleem ga dóor ko, dof bi wadd daw. Dem na ba sax fu mu toogee jàpp njàmburam, góor gi li dikk tur ko liy am mbalitam. Léeg-léeg itam ab xiif bu tar dikkal ko, bu waajee dee añ muy xulleeku yu xool ko. Am ata ngi saa su ubbee palaasam gis dof bi daldi koy mbugal dàq mu dem. Ñu yeewe kaw yeewin wu ñaaw ta metti. Léeg-léeg mu tàngal ndox ma daat koy sotti. Am bis ab bis mu xëy si ubbi buntam yépp gis fa dof bi, jaaxle daat koy jàpp. Ndax ata ngi moom fu ubbee gis dof bi, tey bu mu ubbee gis lu dul peron bi. Mu jaaxle lool, taxaw di xoole tey science fër si gi gis ab caméra bopp surveillance. Mu jël machine ba xool ko, gis na dof bi guddi gu jot moo daa fi aar palaas bi. Gis na na it dof bay kitee ba sàcc yi dajji palaasam bi la jël bagage yi. Daawul nelaw guddi gi ngir sàmmal ko alal ji, benn bu fa ñëw mooy dàq ko. Ma xam.